Sëriñ bi noo ngi deeti ñaan, faqiir dafay nangoo dagaan, nangul nu lépp.
Laay jàppal jëlal laay wax. Léegi baax na, xoolal bu baax de. Léegi dañuy commencé laaj. Salaamaaleykum waa Daaru Bakhoum TV, ñëw fii di laaj waa ndog yi, ñu ngi siyaare. Waaw jëwriñ, ñu ngi lay siyaare bu baax. Yaa ngi jàmm baax. Waa Daaru Bakhoum TV ñooy ñëwoon di dalal. Na ngeen def, yéen a ngi ci jàmm baax?
Ñoo ngi sant bu wér a wér.
Alhamdulilah, na ngeen def ndege, yéen a ngi ci ndog yi daa mel ne de.
Waaw, ñu ngi ci xidma bi.
Wax dëgg Yàlla, ñu ngi leen di sant bu baax. Waa Daaru Bakhoum TV ñu ngi leen di dalal daal.
Daaru Bakhoum.
Di leen laaj ndog yi ba xam nu ngeen ci ak la ngeen ko gisee, yéen a ngi ban coono ngeen ci am ak la ngeen ci liggéey daal.
Waaw, ndogu yi bànneex rek la ñuy wax, duñ ci gis coono. Ndax xidmaal ku tedd ki moom, topp tànk Cheikh Ibra day mbégte ci jaam yi. Te dafay sunu mission. Œuvrer pour Dieu à travers les hommes la. Waaw, liggéeyal sunu borom jaare ko ci jëmmi doomu aadamaam yi nga xamante ne ndog da leen di fekk ci yoon bi. Donc kuñ ci woo rek dañ ciy sawar. Ndax day loo xamante ne ñoo ngi defal sunu bopp yiw. Waaye ñi ñuy dagaa nit, ndax këll gi ñu yor, amaana ku ñu romb fii di la ko kii dina la xaw a waaw. Mu max tuuti ba nga naan ñii sonalate nañ. Mais lépp liñ ci jublu rek mooy dimbali doomu aadama yi. Parce que ki ciy def ñaxam ak ki ci nekk ak keneen ki nga xamante ne yéen a ma ngi ci, ñoom ñëpp ñu ngi ci, ñoo bokk yiw bi.
Waaw,
Apade.
Waaw, mu mel ne ndog yi maanaam Ban kii ngeen ko commencé?
Abdou Aziz. Waaw, rafet na, mooy loolu.
Jërëjëf, jërëjëf. Salaamaaleykum. Jawriñ, na nga def waay?
Delloo ziar.
Yéen a ngi jàmm. Waa Daaru Bakhoum TV ñu ngi leen dalal.
Ñu ngi leen di fay.
Ñu gis ne wax dëgg Yàlla, maanaam ni ngeen taxawoo ci ndog yi, macha Allah, kontaan nañ ci lool. Ñu mel ne chaque année ñu ngi koy gis ngeen koy gis, mais ren day gën a yokk daal. Ñu ngi leen di ziar bu baax.
Delloo ziar.
Ñu ngeen ko dunde bu baax a baax.
Gannaaw bu ñu nuyoo mbokk yi ba pare, gannaaw bi ñu nuyoo, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen dalal bu baax a baax. Di wax ne lii du guléet ci ñun. Ay ndaw lañ, daanaka ñun ñëpp mën nañ ne fi la ñu màggee, mais ci lii la ñu tàggat. Te dañ di ay murit, te dañuy roy ci Cheikh Ibra. Sëñ bi moo ko ne woon kat, ah Cheikh Ibra, nag ma gàttandul sama gan gi. Te boobu daanaka ña fa nekkoon ñëpp xamuñu gan gi loon la doon, te gan gi moo doonoon weeru koor. Te ñu ne dañ di ay ndaw gëm Cheikh Ibra, moo tax bëgguñu lu dul roy ci Cheikh Ibra. Te moom moo ñu tàggat ci yoon bi, moo waral ñu dox ci lii. Te biñ koy def tamit dañoo xam ne am na ñoo xam ne heure dog da leen di fekk ci yoon bi. Ñu ne nañu boole suñu dërëm ak suñu ñaar dërëm ba lu waay ñëw fekk ñu ci liggéey bi. Daanaka biñ koy tàmbali suñu doole lañ ci demee. Ki day andi téeméeram, ki andi ñaar téeméeram, ñu dajale joxe ndogu. Lu waay andi tamit ñu defal ko ci. Amul dara loo xam ne dinañ ko ci tey wala dara. Loolu la daal, noonu lañ ko gisee.
Waaw, mu mel ne léegi yéen liggéey bi kañ ngeen ko door ak kan moo ciy jëwriñ ji, mooy seen jëwriñ?
Waa liggéey bi daanaka léegi mu bu matul 3 at, léegi mu mat 4 at. Am nañ fi ay jëwriñ ku ci mel ni Pape Samba Lo. Am nañ fi jëwriñ Baye Daaru, am nañ fi jëwriñ Xaadim Wilane, ay ñoom Abdou Razak, ñoo ñëpp suñuy jëwriñ la. Ñun daal ñoo nekk seen ginnaaw, ñun ñooy seen i rak, nekk seen i ginnaaw, ñun ñoo ñuy, ñoom ñoo ñuy woon liggéey bi. Am na ñu fi nekkoon tamit, Yàlla dogal nañ, doxal nañu liggéey bi ba Yàlla jëlee leen fi ñu tukki. Ñooñu ba léegi tamit suñuy jëwriñ lañ, ñoo ñuy woon yoon bi. Ñi fi nekk nii tamit ñoo xam ne dañoo ñëw vacances tamit, terewul ba léegi dañoo ñëwaat duggaat ci liggéey bi.
Waaw, mu mel ne maanaam liggéey bi wax dëgg Yàlla, comme nee nga 3 at ba léegi yéen a ngi ci. Waaye mel na ne maanaam ren ñun nin ko gisee rek maanaam dafa gën a avancé daal.
Waaw.
Waaw, mu mel ne wax dëgg Yàlla am na ñu ngi ciy am kontaan bu baax, ndax wax dëgg Yàlla yéen a ngi dundal nit ñi, di leen jàppale, di leen toppatoo bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla, di leen jox ñu ndogu ba regg. Maanaam loolu yéen nu ngeen ko kii ak gis ngeen ci avancement bu baax a baax wala ko kii daal?
Waaw, sant Yàlla rek. Ki ngay defal dafa doon koo xam ne moom ñemewul bor. Ki ngay defaral dafa xam ne dafa doon koo xam ne ñemewul bor. Dafa teg lekkatam rek ne lu waay def mu delloo la ko. Te dafa doon koo xam ne dalay fay ba wis la. Moo tax gis nañ ci avancement bu rëy a rëy par rapport ak ñun ñi koy def, par rapport ak nit ñi koy jox tamit. Parce que kenn xamul ban ñaanay nangu. Te façon ñaan bu nekk ñu ngi ko siy am. Te yëg nañ ci suñu bopp bu baax a baax, gis nañ ci avancement bu baax a baax. Xanaa di leen ñaan rek yéen tamit bu déwénee ngeen ñëw fekk affaire bi gën a tubaar fakal la, gën a taw feexe daal. Loolu daal lañ ci amoon luñ ci loo xam ñu ko ci sànni.
Waaw, wax na jawriñ ci tey xaw na xat te danoo ñu trouvé ñi ngi.
Pape Moussa la.
Sëñ Pape Moussa, ñu ngi lay jégalu, waa Daaru Bakhoum TV ñu ngi lay dalal bu baax, di la dalal jàmm.
Waaw, jërëjëf jëwriñ. Jërëjëf jëwriñ.
Sant la bu baax, delloo. Waaw. Asalaamaaleykum sëñ Daaru, ñu ngi siyaare bu baax waa Daaru Bakhoum TV, ñu ngi leen dalal di la jaajëfal bu baax a baax.
Maa ngi jégalu.
Di am Question yoo xam ne dañ la ko bëgg a laaj. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi lay sant bu baax. Gis nañ ne wax dëgg Yàlla ndogu li xaj na maanaam bi ngeen ko commencé xaw na kii, mais ren moom macha Allah dañoo gis mu gën a avancé, te dañuy ñaan mu gën a avancé ci barke Seexul Xadim. Waaw, ñu lay ñaan nu ngeen ndogu yi nu ngeen ko déparé ak nu ngeen ko gee ak nu ngeen ko dëddee ba suñ jëmmi tey.
Bisimilah, auzu billahi mina shaytaan rajim, bisimilahi rahmaani rahim. Ñu ngi nuyu mbooloo mi fi teew yëpp, di leen nuyu yéen ñi fi teew tamit, di ziar mbokk jullit yëpp ci weeru koor gi, di ñaan Yàlla lépp lu ñu nangu ci koor gi Yàlla na ko suñu borom, lépp lu ñu ñaan ci koor gi Yàlla na ko suñu borom nangu, incha Allah, dam doon suñu njiglaay. Waaw, café gi moom Xidmatul Lamp, comme ni ngeen ko gisee rek, depuis 2016 ba léegi ñu ngi ci ndogu de solidarité yi. Depuis 2016 ba léegi di joxe ndog yi. Peut-être que 2 ans yi passé lañ taxawoon ndax Covid bi, mais Yàlla dogal na ne ren ji ñu tàmbaliwaat. Waaw, comme ni ngeen gisee liggéey bi nii.
Ah waaw, léegi maanaam yéen ndog yi ba léegi maam wax dëgg Yàlla ni ñu ko gisee ñu ngi ciy am kontaan bu baax. Maanaam yéen da ngeen ko commencé boobu da ngeen doon teg wala maanaam da ngeen wala seen kii wala nu ngeen ko doon doxalee yéen?
Waaw, Xidmatul Lamp nag mouvement la. Mouvement boo xamante ni ay ndaw ñoo ci nekk, comme ni gisee nii, kii mooy suñu jëwriñ. Dañuy balaa ñuy tàmbali liggéey dañuy jaayante. Dafa am benn somme boobu te dañ koy kenn ku si nekk suñu da ngay génnee nga cotiser ko. Kenn ku nekk su ñun da ngay am somme booy génnee cotiser, moom mooy tàmbali liggéey bi. Léegi nag lu mu xam te ne mënut a ñàkk mooy am na si ñoom te ne ay bonne volonté lañu, ay waa Yàlla lañ, dañuy bëgg di gis nit ñi nga xam te ne ñu ngi joxe ndogu, ñu leen di dimbali. Ñooñu tam bu ñëwee ñu jël. Waaw, am na si ñoo xamante ne tamit comme këll gi ni ko gisee nii, dañuy dimbali ñi nga xamante ni amuñu million, amuñu 100 000, mais am nañu 50 dërëm, ñu ñëw barkeelu ñoom tamit ci café gi. Waaw, mais ñun daal suñu jëf moo siy jiitu saa su ne.
Waaw, ak sa waaw, mu mel ne wax dëgg Yàlla maanaam yéen wax dëgg Yàlla bi ngeen ko gisee seetee ba léegi maam daaw man daaw laa ko seetlu ba léegi, waaye ren daa mel ne dafa gën a avancé daal.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla ñu ngi leen ci jaajëfal bu baax, ndax wax dëgg Yàlla ndogu yi maanaam léeg-léeg nga gis ko maanaam balaa ndogo jot, avant muy àgg këram rek dog day jot wala kii, waaye da ngeen ko fekk foofu jox teeru ko teral ko daal. Kon mu mel ne yéen a ngi liggéeyal suñu borom tabaaraka wa taala barke Seexul Xadim. Yéen ngeen ko jàngate bu baax a baax.
Waaw, sant Yàlla rek. Xam nga jaamu Yàlla gënta rëy. Weeru koor jot nga jox ki nga xamante ne dafa soxla ndogu, nga jox ko mu ndogu, loolu jaamu Yàlla gënu koo rëy. Waaw, joxe ñam moom daanaka jaamu Yàlla la, jaamu Yàlla du ko gën a rëy. Waaw, jëwriñ mi xam na liggéey bi ni muy doxee bu baax, tam xam na liggéey bi ni muy doxee bu baax. Boobu ba léegi ñu ngi fi nag. Waaw, rëccuñ ko benn yoon, ñu ngi sant Yàlla bu baax, rëccuñ ko benn yoon. Parce que comme te ne yaa ngi commencé 2016 ba léegi, bu fekkoon lenn loo ci rëccu la doo ko tàmbaliwaat ren. Waaw, ak 2 ans yi nga toog nii, donc rëccuñ ko benn yoon. Ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax, di ci am kontaan, te buñ sañoon tey ji liggéey bi day gën a yaatu. Waaw, te boo gisee sax gars yi xaw a kii nii, dañ demoon guddig maam Cheikh bi. Waaw, ñu si bari dañ demoon guddig maam Cheikh bi, ñëw xam naa xaw a sonn, mais ñu ngi ñëw ci kanam incha Allahu rabbi. Waaw.
Waaw, wax dëgg Yàlla jëwrin, tur bi ñu ngi.
Man Mouhamadou Moustapha la, Mouhamadou Moustapha.
Waaw, wax dëgg Yàlla kàddu yi am na solo lool.
Jërë ngeen jëf.
Wax dëgg Yàlla waa Daaru Bakhoum TV ñu ngi lay dalal jàmm, di la jaajëfal bu baax a baax.
Jërë ngeen jëf.
Di jëw siyaare sëñ jëwrin Alaaji Daaru, moom it ñu ngi koy jaajëfal ak waa kii bi ñëpp, ñu ànd ndog yi ñëpp. Wax dëgg Yàlla sant nañ leen bu baax. Waa Daaru Bakhoum TV ñu ngi leen dalal jàmm daal. Waaw, sëñ Daaru, yow sëñ yéen kàddu nga ci bëgg a sànni?
Waaw, xanaa di santaat rek. Di siyaarewaat ñëpp, tey jaajëfal ñëpp. Waaw, ñi ci ñi nga xamante ne seen loxo dugg na ci ak ñi nga xamante amoon nañu yéene seen loxo dugg ci ak ñi ko bëgg yëpp daal, ñu ngi sant ñëpp rek. Waaw, ñun moom liggéeyal Yàlla moo ñu fi bàyyi. Waaw, te nii la ñu ko sëriñ bi nàmpatalee nag, ci noonu lañ koy defee.
Waaw, est-ce que mu mel ne waaw, wax dëgg Yàlla xaj na jiit dafa xaw a metti.
Dëgg la.
Waaye gis nañ ne ni nga jiitee, wax dëgg Yàlla mel na ne teg nga ko ci yoon. Wax dëgg Yàlla ñëpp àndandoo doon benn. Yow loolu noo def ba kii ko ba kii yoon woowu?
Waaw, waaye kuréel bi moom ay charte la rek, ndax yoonu murit moom daa am ay charte. Waaw, yoonu Yàlla sax moom may charte, noonu la demee.
Moo tax te ñoom bëgg nañ ko, te soo bëggee lu baax nga doon ay tuut tànk, dañ la ciy tette rek. Mën la ci tette rek, après bu yàggee dañ ci tegu. Te ay xale yu set loxo lañ te ñu bëgg liggéey bi, te ñu bëgg liggéeyal Yàlla, ndax dañoo bàyyi seen jot, bàyyi seen lépp, ñëw nekk ci liggéey bi nii. Kon daanaka dañ leen di sant di leen gërëm rek bu baax a baax a baax a baax. Tey ñaan bu déwénee mu dàq ren. Waaw, ñu ngi ñaan lool bu baax a baax a baax a baax.
Ak sa waaw, sëñ Daaru, mu mel ne wax dëgg Yàlla wax ji maanaam am na solo lool, am na solo lool wax dëgg Yàlla. Waaye xam nga tam yitte yi bari na, dama gis nañ ne saa su ne yéen a ngi bàyyi seen yitte, maanaam saa su heure dog balaa dog a jot rek yéen dana leen fekk ngeen ñëw place bi di jox nit ñi ndogu. Mu mel ni loolu maanaam du leen kii ci yenn kii gàllankoor ci yenn kii wala dara, maanaam du leen kii daal.
Daanaka xam nga àdduna temps bi bariwul. Loo ci mën a jox Yàlla rek, profité nga jox ko. Waaw, jamono ngi ñëw lii sax doo ko tal. Waaw, te suñu borom dafa bëgg ndaw lu ko jox jotam mu teel la sa mag. Waaw, loolu moo tax ñu koy jaayante. Waaye yitte àdduna yi bari na, bëgg-bëgg yi bari na, waaye dañ koy yemale rek. Waaw.
Est-ce que
Waaw, mbiru jaamu Yàlla moo demee noonu.
Waaw, wax dëgg Sëriñ Daaru, kàddu yi am na solo lool. Waa Daaru Bakhoum TV ñu ngi lay jaajëfal. Wax dëgg Yàlla, xañ na maanaam kàddu yi xaw na gàtt waaye am na solo trop. Waaye xañ na lépp lépp la ci kanam la rek, maanaam li dañuy sànni kii nag, waaye il faut ñu bàyyi ba ci kanam ba programme bi gën a kii, ñu doog a wéyal kii bi daal. Incha Allah ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax.
Waaw sax yàlla maa ngi jégalu bu baax sax l'occasion, waaye ñu ngi ñaanal Sëriñ Mountakha mu yàgg fi te wér.
Amiin, amiin.
Ak bépp njiit.
Amiin, amiin.
Te sa maam bàyyi la fi nga toog ci jal ba.
Amiin, amiin.
Ñu ngi lay ñaanal suñu borom bàyyi leen fi.
Amiin, amiin.
Te suñu borom def fi jàmm.
Amiin, amiin.
Waaw, ndax jàmm rek moo jar a ñaan.
Amiin, amiin, amiin.
Jaajëfati, jaajëf.
Amiin. Wax dëgg Yàlla, waa Daaru Bakhoum TV ñoom it dañ leen di jaajëfal bu baax a baax, wax dëgg Yàlla, ndax maam ñi ngi rafetlu seen taxawaay daal. Wax dëgg Yàlla, mel na ne am na solo trop. Maanaam bu ñii ngeen di def nii, bu ko ñëpp doon def, mën naa ne Sénégal day gën a avancé rek, gën a jëm kanam.
Dëgg la, dëgg la.
Wax dëgg Yàlla, ñi ngi am contentement ci yéen bu baax. Waaw, ndogu yi ngeen di def tamit, bu déwee ne Yàlla na gën a doon ay, Yàlla na jëm ca kanam, Yàlla na ngeen dem bay rey ay nag mu doon gën a avancé jëm ca kanam, mbooloo mi gën a doon dolliku, mu gën a jëm ca kanam, barke Seexul Xadim.
Amiin, dañu bokk.
Mën na ko, Yàlla ko Yàlla defal.
Xam naa nu ngeen ko commencé, bi ngeen doog a commencé daal.
Waaw, daanaka biñ koy doog a commencé, dañoo mën bëgg-bëgg bi rek. Waaw, ndax sëriñ bi day wax ne ñett ñu dëggal ñoo ma gënal fukk. Waaw, ñu dañoo amoon yéene rek, waaye sëriñ bi mooy mottali, ndax sëriñ bi ku mun na la liggéeyloo dina la jox jumtukaay. Metti na rek, waaye da ngay tàmbale rek, boo tàmbalee rek sëriñ bi dugal loxoom. Waaw, moo tax ñu ngi sant bu baax a baax.
Bëgg na xam ni muy doxee nag, ni muy doxee nii daal. Maanaam yéenay génne seen xaalis wala am na ñu leen ci jàppale wala am na politicien yu leen génne xaalis jàppale leen ci daal?
Waaw, ni muy doxee daanaka ñun suñu ñaq mooy njëkk a dugg. Ku ñëw nag indi rek ngir nga bëgg cee jaamu Yàlla rek, soo indee sa alal dinañ la ko ci dugalal. Mais ñun ñooy njëkk a génnee suñu alal ba pare, jël suñu jot, jël suñu temps ñëpp dox ko ñëw taxawal ko, ku ñu ci fekk si doog ñëw fekk si. Waaye am nañu ay bonne volonté yoo xam ne ñu ngi jàpp ci liggéey bi, ñoom tamit ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, ndax ñoom ñooy jàpp ci liggéey bi. Waaw, ñoom ñooy jàpp ci liggéey bi.
Bu dog di waaj a jot kon koñ beeg fu waay mën na nekk rek day ñëw ngeen jox ko ci ndogu yi daal.
Waaw, daanaka ñi am nga ndogu moom jox ko am ñoo ko jox baax na, waaye ki nekk ci yoon moo ko gën a yittewoo. Am na ci ñoo xamante ne tamit ci sutura lañ koy defee, daanaka dañ koy def ci ay mbuus jël ko yóbbu ko te kenn du xam. Waaye joxe ndogu baax na lool, waaye nag ak ci ñi mu yell. Waaw, ci ñi mu yell.
Mooy li jëwriñ bi wax rek. Dafa am ñoo xamante ne ñu ngi ci gox bi, goxaan bii nii. Waaw, seen doole demeewul noonu, seen loxo jotul seen ginnaaw. Te it ñu xalaat ne ñooñ noonu weeru koor dañuy woor ba ngoon, ñoom tam war nañ soxla ku leen dimbali ci ndogu. Moo tax gis nga ñii taxaw nii, ñoom ñoo koy gérer. Bu dem ndogu demee ba bëgg jot ba mu commencé lan, dañuy def ay mbuus, ñoom dox ci sutura dugg ci kër gi joxe ko te Yàlla rek tax. Waaw, te kenn du ko xam, du puukar du dara. Ñun ñii ci toog fi sax ñu si bari xamuñu fan ak fan la ñuy dugg. Donc ñoom ñoo koy gérer, comité boobu ñoo koy gérer ci secret, ci discrétion, dem yóbbu ko. Waaw, Yàlla ñu leen ci ñaanal ñoom tamit, Yàlla na Yàlla fay ci loolu.
Waa Daaru Bakhoum TV ñoo leen doon laaj kon ak waa Fall TV ñoo àndoon ci liggéey bi. Kon liggéey bi rafet na, xam naa ba ci kanam kon incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.
Laaj.
Xam naa moo tax.
Salaamaaleykum. Madame, na nga def? Siyaar nañ la bu baax a baax.
Delloo ziar.
Waaw, yéen a ngi ci jàmm baax.
Waaw, ça va, sant, alhamdulilah.
Waaw, mu mel ne waa Darou Bakhoum TV ñu ngi lay dalal jàmm, siyaar.
Maa ngi delloo ziar bu baax.
Waaw, mu mel ne wax dëgg Yàlla yéen a ngi ci ndogu 2022 yi. Wax dëgg Yàlla ñu gis nañ ci seenu kii lool. Wax dëgg Yàlla ñu ngi lay ci posé ay question di la kii, ndax yow ban année ngeen commencé def ndogu yi ak kañ nga ci ñëw yow participer daal?
Non, yàgg naa leen fi romb, man moom ren laa fi ñëw. Ren laa fi ñëw, yàgg naa leen fee romb, mais man ren laa fi ñëw.
Ah, ren nga fi ñëw.
Waaw.
Ah, mel ne wax dëgg Yàlla ndogu yi ren yi mel na ne moom avance, gis nañ ci avancement bu baax. Mel na ni gis nañ ne seen jàmbaar daal, gis nañ seen jàmbaar, surtout yéen soxna yi. Maam noo dundee ndogu yi yéen, ñu ko dundee?
Waa, di sant rek, ndax vraiment wax dëgg Yàlla saa yu ñu xëyee ñoo ngi yokku lépp luñ fere, luñ ci fere rek ñoo ngi koy yokku saa yu ñu xëyee. Vraiment di sant di gërëm tamit ñi jël seen alal di ko ci def te Yàlla rek tax. Te Yàlla rek tax, ñoo ngi leen di gërëm di leen sant.
Soxna tur bi?
Penda.
Waaw, soxna Penda, wax dëgg Yàlla waa Darou Bakhoum TV ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Waaw, mu mel ne wax dëgg Yàlla ñu ngi gis nga ne ci liggéey bi, wax dëgg Yàlla maanaam liggéey bi am na solo lool. Ne ci liggéey bi niñ la gisee daal, macha Allah, mel na ni yow maam da nga cee gën a am courage, maanaam liggéey bi yow maam amoo ci benn kii wala dara, comme maam tardel la wala yu demoon wala dara yooyu. Maanaam yow ban heure ngay ñëw fii ak ban heure ngay kii daal?
Non, vraiment ay 17 heures yooyu laa ñu, mais bon, dañuy xaar ba ay 18 heures ñu defar. Waaw, pour éviter mu fi di ko kii bu yàgg daal, di ko teg teg bu yàgg, parce que xam nga at yéen a ngi gis conditions yi, comme ci kii bi lañ koy defee, tout plus d'hygiène dañ koy defaree, nga xam ne nattu temps bi nga xam ne dañ koy def de telle sorte que dañ koy defar rek joxe ko.
Waaw. Waaw, mu mel ne yow man yow rek laa fi gis ci benn soxna, wala da nga ànd ak benn soxna wala?
Waaw, am na keneen nag, mais bon, démb ak tey yëpp ñëwul. Dafa feebar, Mariama Aliou dafa feebar, démb ak tey yëpp ñëwul. Waaw, moo tax sama góor gi di ma jàppale sax ci diw bi, gis nga. Waaw.
Wax dëgg Yàlla ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Mu mel ne wax dëgg Yàlla gis nañ sa jàmbaarte bu baax, sa contentement bu baax, yaa ngi ree sax. Mu mel ne kon ndog yi am nga ci contentement bu rëy a rëy.
Waaw, mbégte la, mbégte la nga dimbali sa moromu jullit ci koor gi. Mbégte la daal, dañ koy def ak contentement bu rëy. Ñu ngi leen di sant tamit aussi, di leen gërëm yéen ñi rafetlu liggéey bi ba ñëw vraiment di ko jël. Ñoo ngi leen di sant di leen gërëm.
Waaw, merci soxna Penda. Waa Darou Bakhoum TV ñoo la doon kii di la kii sa teewlu baax na. Jërëjëf, merci, ba ci kanam.
Merci,
jërëjëf. Waaw, sama jawriñ, ñu ngi saara. Mu mel ne yow yaa ngi dagg bu rëy de. Sëñ bi, tur bi ndaka la? Waa Darou Bakhoum TV ñu ngi lay dalal.
Ñoo ngi leen delloo ziar bu baax a baax, di leen di kontaan seen taxawaay si. Waaw, seen liggéey rafet na trop. Waaw, yéen a ma gën a xam moom. Waaw, jaajëf waay.
Jaajëf. Waaw, mu mel ne wax dëgg Yàlla maa ngi la fekk ngay dagg mburu di nekk ci liggéey bi.
Waaw.
Mu mel ne wax dëgg Yàlla maanaam ndogu bi mel na ne yéen kañ, ban année ngeen ko commencé?
Waaw, lii nag bañ ko tàmbalee xaw na yàgg nag. Waaw, xam naa gars yi dañ ñu dul woon bàyyi xel, mais comme léegi gars yi ZAC bi mi ngi gën a développé. Waaw, gars yi léegi ñu ngi ñuy bàyyi xel bu baax a baax a baax, parce que xam nga léegi dafa doon mouvement boo xam ne waaw, ñëpp daal ñu ngi siy def seen participation. Waaw, muy kilifa yeeg borom doole yeeg borom daraja yeeg yëpp ñu ngi ñëw di def seen participation, te ñu ngi rafetlu lool bu baax a baax a baax, di sant, di gën a dolli sant suñu borom nag, parce que xam nga rek lu rafet moom bu ko nit ñi gisee ñoom ñoo koy apprécier seen bopp, ñëw def si seen doole. Waaw, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax nag, di leen sant, di leen gërëm yéen.
Yàlla ñu ngi leen di jaajëfal ñu nit, wax dëgg Yàlla, ndax xaj na yitte yi xaw na, temps bi xaw na xat, waaye après mu ne il faut ñu yóbbu kii bi rek, jéem a xool ba xam nu ñuy kii. Waaye bi ñu ñëwee kontaan nañ ci, ndax ñu fekk ngeen liggéey, góor ñi ànd ak soxna yi, ñoom ñëpp ñu bokk liggéey bi. Wax dëgg Yàlla loolu ñu ngi koy rafetlu trop trop. Waaw, mu mel ne liggéey bi xaw na difficile tamit maam, wala yomb na daal, noo ko gisee nii?
Non, affaire yi moom yomb na yombul, parce que xam nga yomb na benn côté mooy ku nekk day jàpp si benn côté, ku nekk am na si luñ ko sas. Waaw, foofu moom yomb na, mais nag yombul, parfois dañuy manqué effectif, parfois ñii xam nga du ñëppay am jot tamit. Waaw, moo tax ma ne la yomb na yombul. Waaw, mais bu ñëpp defee seen doole rek, incha Allah, si kàttanu suñu borom lépp dina baax, incha Allah.
Waaw na, jërëjëf sëñ bi, tur bi?
Man Mor la.
Sëñ Mor, ñu ngi lay jaajëfal, waa Darou Bakhoum TV ñoo la doon.
Jërëjëf, maa leen di sant di leen gërëm.
Wax ji am gàtt na mais am na solo trop, ak ni la fekkee ci liggéey bi, wax dëgg Yàlla kontaan nañ ci bu baax a baax.
Jaa ngeen jëf.
Jaajëfal ba ci kanam, waaw.
Ok, merci.
Jërëjëf waay, merci. Salaamaaleykum jawriñ, ñu ngi siyaare bu baax a baax.
Ziar wër.
Waa Darou Bakhoum TV ñoo la doon dalal.
Ah, jaajëf.
Wax dëgg Yàlla dalal jàmm. Waaw, bu.
Mel ne wax dëgg Yàlla ñu ngi fekk ngeen yoroo nekk ci ndogu 2022 ji. Waaw, mais yow noo dundee ndogu yi, noo ko gisee ak maam ngeen ci ban année nga koy commencé ak maam ndogu yi, maam lan ngeen ci kii daal?
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp.
Waaw, ñu ngi jaajëf.
Waa Xidmatul Lamp ñooy commencé ndog li depuis 2015 la.
Ah, 2015.
2015 lañ commencé ndog. Chaque année dañ koy def. 2015 def nañ ko, 2016, 2017, 2018, 2019. 2 années yii dañ ko deful ndax Covid bi moo taxoon.
Oui, Covid.
Restriction yu am.
Waaw.
Mbooloo yi bañ a dajale.
Dëgg la.
Moo tax defuñu ko. Bu ñu teggee restriction yi, teggi dindi affaire yëpp. 2022 gars yi réunir waat na, dañ war nañ commencé waat dañ doon def. Defuñu ko nag ngir ngisal, defuñu ko pour wanewu wala affaire yooyu. Amaana nu mu demee la sax, technologie moo avancé, moo tax xam nga rek mënul ñàkk ñu feeñ wax, mais dañ koy def rek ngir Yàlla. Fii ku nekk am nga si loo jàpp, dañuy xëy liggéey, mais dañuy fexe ba ñu wàccee dañuy daw ñibbi si ñëw, lu ñu am ñu boole génn. Ku nekk li nga am rek ngay génne ak màjjaa bu ñuy def ak bonne volonté yi ñuy jàppale yëpp dañ koy boole. Booy xool affaire bi metti na ndax budget bi day tourner autour de 1 million 400, 1 million 500. Man mi lay wax ni maa financier bi man lañ ko jox, tout ce qui est argent maa koy encaissé. Affaire yooyu yëpp yombul daal, mais ñooy góorgóorlu te Yàlla tamit bëri na sutura. Xam nga booy def lu baax rek nit ñi dañ la siy jàppale. Ku nekk yi day ñëw boole si, xam nga, dugal loxoom, buux buux la affaire bi dem. Waaw, yombul nag, mais gars yi góorgóorlu bu baax nag, ñooy góorgóorlu, waaw, ñooy góorgóorlu bu baax. Am na tamit suñu mbokk yi fi nekkoon, léegi ñenn ñi voyagé nañ, ñeneen ñi génn nañ àdduna. Xam nga loolay àdduna rek, mais taxul chaque année rek ñu fi nekk rek dañuy gën a booloo, xam nga, liggéeyal Yàlla, waaw, def ko te Yàlla tax quoi. Waaw, dañuy yóbbu ndogu tamit si daara yi, dañuy yóbbu ndogu si mosquée yi, dañuy jël ay ndogu di ko yóbbu si kër yi. Xam nga du ñëpp la seen loxo jot seen ginnaaw. Waaw, ñun nag yëpp nañuy boole rek, dañuy joxe ndogu fii si tali bi, dañuy dem ba si presse si malien fi ñu nekk, dañuy joxe foofu ndogu. Waaw, ñun daal xeebuñu dara quoi, lu ñu am rek da nga ciy dugal def te Yàlla tax. Waaw, ñun daal loolu moo ñu tax a jóg. Di ñaan nag affaire yu yokk chaque année ñu ngi koy mun di def, xam nga, parce que dëkk bi lenn rek moo am, kenn amul dara, mais bu ñëpp booloo jàppalante rek day neex quoi. Man boog man loolu moom si gën a neex, le fait que ku nekk li nga am rek, dërëm, 100 francs, 1000 francs, 10 000, ça dépend rek, ku nekk li nga am rek boo ko si dugalee rek ñu jàppale nit ñi. Man loolu moom si gën a neex. Gars yi dañuy heure ndogu day jot, tàndama nañuy lekk, distribuer ndogu. Ay 20 heures dañu fi jógee, 20 heures 15, démb ay 20 heures 15 dañu fi jógee, rangé dafa ba mu rafet, après doo ko dem julli. Dinañ tardé tuuti timis, mais Yàlla dinañu ko baal, julli wérd, après doo ko toog ndogu nag. Waaw, mais def lu baax daal moo ñu si moo tax ñu jug quoi. Booy gisoo chaque jour dañuy ñëw, booy yëpp fi nañuy ndogu see, paa yeeg ñëpp, gars yi dañuy génn, ñu nekk en famille quoi. Xam nga loolu dafa neex. Waaw, di ñaan nag affaire yi yokk. Waaw, yéen tam gis neen taxawaay bi, di ñaanal seen chaîne bi gën a yokk. Waaw.
Waaw, mu Yàlla tamit seen jëwrin léegi sax maa ngi koy kii moom it, wax dëgg Yàlla mi am contentement, wax dëgg Yàlla seen liggéey maam ni mu rafetee ak yooyu daal.
Sawan bawan. Dëgg la, waaw.
Waaw, mu mel ne yéen ni ngeen doon ambiance daal, kii ànd doon benn daal. Maanaam ñun gis nañ ko bu baax, mais loolu est-ce que yomb na, ma ànd bi ngeen ànd nii mbooloo def ko mobiliser, maanaam est-ce que yomb na xañ na?
Booy xool yomb na si d'une part, parce que ñun fii nañ màggee. Man maa ngi fi depuis 99, ñii ñëw fi depuis 97, ñii 2000. Xam nga fi nañ màggee, fi nañ defee suñu enfance ñu ñëpp, moo tax ñun ñëpp dañoo xamante. Léegi nag moo tax bu ñuy suñuy taxawee dara dañuy woote, suñu woote ñëppay ñëw, ñu ñëw réunion, toog waxtaan ne lii lañ bëgg a def, ñëpp si jàpp, ndax fii ñëpp xamante, paa yi dañuy demalante, maire yi, xam nga ñun ñëpp fi lañ nekk quoi. Moo tax affaire bi day yomb. Waaw, benn décision te ñun organisation bi dañ ko teg, dafa am lu ñu jiital. Waaw, te man sam papa doon wax naan mag day jiitu, rakk topp si ginnaaw. Léegi nag ñun tam fii noonu la ñuy doxalee, mag day jiitu, rakk topp si ginnaaw. Waaw, bu mag yi joxee décision rek, gars yi ñëpp si topp. Waaw, ku am nag lu muy joxe da koy wax na nañ ko defee nii, nañ ko defee nii, gars yi tam dañ koy jël en considération defar ko. Moo tax affaire daal booy xool daal yomb na, parce que ñëpp benn lañ. Waaw, kaddu gi benn la, yëpp benn la. Waaw, lu jëriñ bi bu nee nañ def lii, gars yi dañuy defee noonu. Waaw, ñun nag noonu la ñuy defee. Moo tax 30 jours yëpp dañuy joxe ndogu, duñ tëbal benn jour. Waaw, du premier au 30 dañuy joxe, noonu la ñuy def. Waaw, te xeebuñu dara nag.
Wax dëgg Yàlla ñu ngi leen di, waa Darou Bakhoum TV ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Wax dëgg Yàlla mu mel ne xañ na daaw sax doon nañ gis affaire yi, waaye ma mu mel ne ren la gën a avancé daal. Wax dëgg Yàlla loolu lépp maanaam seen nangoo liggéey la ak seen jàmbaarte. Ñu ngi ñaan ci barke Seexul Xadim mu gën a jëm avancé, gën a jëm kanam. Bu déwénee ngeen def di rey ay nag ñu ñëpp di gën a kii. Loolu la ñuy ñaan daal, Yàlla na ko Yàlla sëñ Touba def. Wax na waa Darou Bakhoum TV ñu ngi la doon dalal, di la dalal jàmm. Sëñ bi, tur bi?
Man Basirou Diouf.
Sëñ Basirou, waaw, sëñ Basirou, jërëjëf. Ñu kàddu yi am na solo trop, maanaam gàtt na waaye wax dëgg Yàlla maanaam njariñ la. Waa ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Jaajëf, kontaan nañ si yéen, jaajëf, merci beaucoup, jërëjëf.
Ok, jërëjëf. Ah, waaw. Salaamaaleykum. Waaw, sëñ jëwriñ, ñu ngi siyaare bu baax a baax.
Siyaare nañ jëwriñ, naka Jàmm tawfeex.
jàmm baax. Waa Darou Bakhoum TV ñoo leen di dalal.
Oui,
waaw, ci ndogu 2022.
Waaw,
wax dëgg Yàlla, mu mel ne gis nañ seen jàmbaar, yéen a ngi liggéey, wax dëgg Yàlla, di segg café. Waaw, nu ngeen dundee ndogu bi nag, yéen a nu ngeen koy doxal daal maanaam?
Waaw, ñu ngi leen di ziar bu wér, di leen jox seen wàccuwaay ci bis yi, di leen ndokkale daal ci weer wi ñu nekk nii.
Waaw, amiin, amiin.
Waaye lii moom loo xamante ne, xam nga, action sociale la quoi, ku ciy defi daam koo ciy jàppale quoi, xam nga. Te ñun suñu wareef la ñu def lii, parce que ñoo am ñoo dem ba sëfoone ay Baay Faal lañ, mandarga boobee lañ ci taxawee daal. Lii ñu def ko du sunu sak, xam nga, ñu ñàkk ko defit du sunu njàmbaar quoi, ñu defit ko it du sunu njàmbaar. Sëriñ bi moo ñu dimbali ci loolu rek, boole ñu ci, xam nga. Mais yàgg nañ koo def daal, amaana day doog a fës nii sax, xam nga, mais lu ñu yàgg taxawee la. Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin nag, ba tout tànk yi sax ñëwaal ci benn wàll bi, bëgguñu ci bàyyi xel daal. Mais ndogali daal moo ngi nii, comme tout un chacun ni ko gars yi dundee, alhamdulilah, mbégte da ngay xaw a coono sax, mais heure bu dog jotee sa mbégte yi day gën a yaatu. Mais gis nañ seen taxawaay yéen it, macha Allah. Loolu daal lañ ci mën a gum waxagum ni mooy ndogali yaatu na, gars yi ñu ngi apprécier naan lii neex na kiiwul, mais xam nga, di ñaan Yàlla lépp lu ci yiw rek ñu bokk ak mbindeef yi, ñiy jël ak ñiy joxe ñëpp ñu bokk ko. Lu ciy lore it ñun kase ñu sëfoo ko dara jëy Seex Ahmadou Bamba. Mais ndokkale nañ.
Waaw, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, seen taxawaay rafet na. Mel na ni seen jëwriñ léegi maa ngi jokkoo moom, jëwriñ Alaaji Daaru.
Dëgg la, waaw.
Waaye mu mel ne wax dëgg Yàlla ni ngeen àndandoo doon benn.
Waaw.
Loolu ñu ngi koy rafetlu bu baax, waaye loolu est-ce que yomb na, maanaam àndandoo bi ngeen ànd doon benn ak ni ngeen ciyee, maanaam ni ma ko gisee daal, mu mel ne du loolu dajale mbooloo moom, est-ce que dana yomb daal?
Waaw, xam nga, œuvrer pour Dieu à travers les hommes, loolu boo ko bëggee def, doo am ay jiixi jaax naan noo kii waruma jiite, kii war na ma jiite. Équipe sax faw moom capitaine daal.
Dëgg la.
Xam nga, te fi ñu taxawee ñun gaal gi ñu war ni kenn mooy capitaine à bord bi, muy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Mooy jëlee mission bi di ko jox ku ko neex, xam nga. Ba daaru mi ñu fi gis ni li du wàllum dara sax moo tax ñu sëf ko comme jëwriñ wala dara, mais da nga koy xool ci taxawaayam sax, di première ba dernière mu ngi fi. Liggéeyam mayetu ko sax mu toog fii, te boo xoolee da ngay gis ne li gën a sedd ci la taxawee mooy ndox mi di ko joxe. Te ñeen ñi ku ci nekk boo xoolee moom mooy jëwriñ bi, mais li fi gars yi def moom du ko def.
Dëgg la, xam naa fi nga wax, dëgg la.
Waaye moom li mu fiy def gars yi duñ ko fi def. Boo xoolee lii xéwal moo ko fiy teg.
Dëgg la, dëgg la.
Gars yi ñoo taxawee. Baye Daaru mooy génne xéwal yi, moo ko ay contingent bi Zambo, yeneen gars yi Tafa Diop ñi nga jëloon sànq yooyu. Ak tout tànk yoo xamante ne ñu ngi fi gisoo ko. Am na koo xamante ne mu ngi fi teg xol léegi rek maa ngi koy laajte zës.
Waaw.
Lu fi tilim, lu fi waay di kii moom moo koy sëfoo.
Est-ce que
Boobu liggéey bi say bi benn la quoi.
Dëgg la, dëgg la, dëgg.
Ba ci yéen ñi ni ngeen taxawee ni am na loo leen di représenté ci liggéey bi.
Dëgg la, dëgg la, am na solo.
Moo tax daal dañuy am mbégte. Ñun kuñ jiital moo ñu gënal kuñ jiitalul. Xam nga, dañoo jël lépp jox ko Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Lii nag mbiru Cheikh Ibrahima Fall la. Don bi may gis àdduna képp ku ko mën a def ci weeru koor, Cheikh Ibrahima nga ciy taxawee. Xam nga, parce que moom loolu moom moo ko sëfee daal. Mooy li ma la wax, ñun ñu def lii du sunu sak, ñu ñàkk ko def du sunu ñàkk jom wala dara. Sëriñ bi moo ñu xool ci ay tànneefam ne yéen laa ci boole ñu defee ko noonu, te ñun loolu dañ ciy sant di ci gërëm bu wér a wér. Ku ko mënul it ñu defal la ko. Kon ñi nga xam ne ñu ngi romb te mosuñu bëgg ko te mënuñu ko, ñoom lañ ci leen fiy taxawaale. Am na benn wàll bu ñu leen fi nekkal daal. Oui, te yéen ñii ñu ngi kontaan ci yéen bu baax, di xaar nag bëgg ngeen toog, xam nga, ndéglu li ngeen toog dund ko bu baax. Xam nga lii dafa neex. Ñii nii di ñëw di jël ñëpp, ku ci nekk mën ngaa seggalu café. Ñun ñii di ko def ñëpp, ku ci nekk it mën ngaa toog sa kër. Mais jaayante bi taw feex la quoi. Sëriñ bi moo ne woon nañ jéem a àndandoo doon benn say, nas ko ci aw buum, jox ko ko, njukkalee ko ko ngir jëfam ci ñun dafa rëy a rëy ba yaawee ko. Waaw, jëf ji nag moo nekk nii yëpp, boo xoolee rek da ngay am mbégte daal. Mooy kontaan nañ ci yéen bu baax, xam nga, di leen ndokkalewaat, di leen jéggaluwaat ci, xam nga, yuñ tey ak yuñ teyul daal. Déplacement bi rëy na loole.
Xam nañ bu baax a baax a baax ni ngeen di def ba mën a ñëw si fii. Di ñaan saa borom gën a yokk seen affaire yi.
Amiin, amiin.
Ni weeru sahru Ramadan bi.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Daraje Seex Ahmadou Bamba. Waaw, man Abdallah laa tudd, Abdallah Razak.
Waaw, sëñ Abdallah, ñu ngi lay jaajëfal.
Oui, jërëjëf.
Am na solo trop.
Oui, jërëjëf.
Gàtt gàtt na waaye bari lépp maanaam mën na ne njariñ la. Mu mel ne yéen a yor café Touba gi.
Waaw.
Ahlu café, yéen waa ahlu café quoi.
Waaw, ahlu café gi moom ñun la moom. Barki sëñ Touba, ñun la de, ñoo fi nekk de. Contestant bi nii. Waaw, dundal dugal yóbbu, waaw.
Daal ñu ngi leen di dalal jàmm.
Waaye daaru bi mooy dafa leer, daaru baaxum bi dafa leer.
Ngeen ñaanal bu baax mu gën a
Yàlla na ko saa borom kawel ba yéen seen jëm bopp ngeen sonn ci lii.
Amiin yaa
Yàlla na ngeen dem ba toog di téye seen i loxo seen bopp naan ah, affaire bi mujj na ñëw ëppi loxo. Li nga ci doon yàlla na nga ci gën a kawe. Li ci sawaay doon yàlla na ci gën a kawe. Li ci sawaay doon yàlla na ci gën a kawe. Borom télé bi yàlla na leen ñee ci seen jëf yi. Darajee Seex Ahmadou Bamba, yàlla na leen dem yéen ba yoral seen yëfi bopp. Yàlla na ko Yàlla def. Darajee Seex Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Jërëjëfati waay Fall. Yokk yàgg Jërëjëfati.
Jërëjëf, jërëjëf. Jërëjëf. Salaamaaleykum. Waaw sëñ, waaw sama yaay, ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, delloo nañ leen ziar. Ñun ñu ni dañoo yore daayira Maam Jaara fii. Lu baax ku koy def da nga cay taxaw. Te ngeen nekk ay ndaw nag opté lii di ko def ci muy jëm ci lu baax. Waaw, Yàlla mi yor pay, yal na leen Yàlla fay. Te yàgg leen a may taxawaay bu dëgër. Ngeen di def lii ngeen di def. Képp ku ci bëgg a génn tukki, yal na la Yàlla may doole kàttan ba nga dem. Soo demee ngay photo café gi fii di ko yóbbu ba ca tubaab ya. Ñu xam ne fii dëkku teraanga la, dëkku Maam Bamba la. Dañuy échanger rek. Lu am lu waay am yéene sa moroom. Moom Bamba, Maam Bamba ñu ko defal daal. Lépp ci Bamba ji la. Jërëjëf. Ba déwén, yal nañ ko yàgg a teewe ay déwéni déwéni déwén. Jërëjëf.
Waa Darou Bakhoum TV ñu ngi lay jaajëfal.
Waa kay.
Di la dalal jàmm. Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf. Waa kay, jërëjëf. Maa leen gën a sant, bég naa ci yéen. Seen taxawaay rafet na. Jërëjëf.
Jëwriñ be. Mais jële jëwriñ boobu.
Asalaamaaleykum. Ah, sama jëwriñ, ñu ngi lay siyaare bu baax. Tur bi?
Siyaar bu wér gañ, Baye Mor la.
Sëñ Baye Omar, siyaar nañ. Waa Daaru Bakhoum TV ñu ngi lay jaajëfal, di la dalal jàmm.
Waaw, ñu sant gañ.
Waaw sëñ bi, ñu daw mel ne da ngay ñëw, yaa yor café Touba gi sax, ni ngeen ko dundee, ni ngeen dundee ndogu bi wala yéen demee daal, yéen ko kii daal.
Waaw, gis nga de, ñun de moom ñun ñoo fi nekk, ñun ñooy waa ahlu café gi. Bu ñëwee ñun ñoo fiy segg. Man ak jëw suñu jëwriñ yi.
Waaw.
Xam naa ne maa fi gën a féete, maa fi gën a féete tout tànk, waaye man lañ bàyyi lépp, man maay segg, maay suukar, maa fi gën a féete tout tànk. Ñoom ñi ñëpp seen jëwriñ lañ. Mais ñu ànd ak ñun si liggéey bi, teg ñu suñu place, jox ñu suñu gëdd, suñu lépp. Waaw.
Waaw, mu mel ne wax dëgg Yàlla segg café tamit yombut, waaye mel na ne ba koor gi commencé ba léegi yow saa yu ne yaay ñëw di segg. Loolu wax dëgg Yàlla ñu ngi ci am contentement bu rëy, wax dëgg Yàlla di la ci kii daal, di la ci félicité. Waaw, loolu noo ko dundee? Wax dëgg Yàlla maam léeg-léeg doo am tardement pour ñëw di segg ak affaire yooyu, wala da ngay am ku la Ku la kii yooyu?
Léeg-léeg. Xam nga man élève laa. Ndax damay jàngi, bu ma wàccee damay ñëw fii directement segg. Même temps man maa indaale café gi. Mais parfois ñoom bu ma tardé ñii ñoom ñooy segg. Mais man bu ma ñëwee man maay suukar. Waaw. Ndax man maa fi ñam suukar bi, ñoom kii ñoom dañuy woor ak yooyu noonu, ñoom dañuy woor, man maa fi ñam suukar bi. Mais ñoom rek bu ma yéexee ñëw, ñoom ñooy teg ndox bi segg, ndax ñoom ñooy xam chaque jour sax, ndax man damay jàngi, ma wàccee laa fi doog a ñëw.
Waaw. Wax dëgg Yàlla mu mel ne yow ndogu bi daaw ba ren yaa ngi fi wala ren rek nga ci ñëw?
Non, ba mu commencé ba léegi nag ñu ngi fi moom. Waaw.
Waaw, mu mel ne wax dëgg Yàlla ndogu bi maanaam ren dafa gën a avancé, ndax maa gis nañ ne mbooloo mi daa gën a yokk daal.
Waaw.
Yow loolu ban contentement nga ci am yow?
Waaw, tawfeex la de, tawfeex la, ndax Bàmba ji moom amul tànk ginnaaw moom. Dañuy gën a avancé rek, ndax liggéey bi moom booy liggéey di gën a avancé, xamal ne li ngay liggéey jëm na teg nga ko si yoon. Mais booy liggéey tamit gis ne amul avancement tamit, war ngaa xoolaat sa bopp, xool sa taxawaay. Fii moom ñu fi nekk moom wax dëgg fa Yàlla ñu am taalibe lañu, ñu bëgg Sëñ Tuubaa, bëgg liggéeyal Seex Ibra, wala ñu nekk fii. Wax dëgg fa
Yàlla. Mu mel ne waa Daaru Bakhoum TV tam gis nañ ko ci yow, moo tax gis nañ ko ci yéen daal. Moo tax ñu am contentement ne tey il faut ñun mën a def rek danañ ñëw indi kii bi caméra leen daal.
Macha Allah.
Ndax seen teewaay taxawaay yi ci jàmbaarte liggéey bi ak yooyu moo ko waral.
Waaw, waaye ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax.
Jaajëf waay, am na solo loolu waay, jaajëf waay.
Gërëm bu baax a baax, yàlla nañu Yàlla Sëñ Tuubaa defal ñu fekk ba ay koori koor. Bu déwénee Yàlla def mu gën a yokk, dem ba ay rey ay nag ak lépp mu gën a taw. Baax na, jërëjëf Baye Omar.
Jërëjëf waay, jaajëf waay.
Jërëjëf. Baax na, jëwriñ ji, siyaar na waa Daaru Bakhoum, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di la siyaare.
Sëñ bi tey tubaarkàlla, alhamdulilah.
Yaa ngi jàmm, sëñ bi, tur bi?
Mouhamadou Lamine la,
Mouhamadou Lamine, ziar nañ baax, waa Daaru Bakhoum TV ñu ngi lay dalal jàmm.
Ah, alhamdulilah, alhamdulilah,
alhamdulilah. Kii ci ndogu 2022 bi, yéen nu ngeen ko dundee ak yi ngeen ci taxaw, seen taxawaay rafet na trop, noo koy dundee yow?
Tubaarkàlla, waa xanaa nañ ko daan dundee rek année yële passé. Daanaka noonu lañ koy dundaatee ren rek. Daanaka dañ fiy teel a ñëw, bu ko defee ñooy yor wàllum café gi. Daanaka dañuy teel a ñëw daal di taal ak ñoom xam ak yooyu noonu, nga xamante ne bu gaa yi ñëwee rek daanaka ñuy segg, bu ñëwee day fekk lépp noppi. Daanaka loolu lañ koy dundee ay année yu bari. Daanaka yàgg nañ fi, daanaka boo xoolee ay 2017 ba léegi ñu ngi teg café. Gaa yi tamit ñu am Pastef lañ ci liggéey bi. Na ko gaa yi tamit ñu am Pastef lañ ci léegi. Daanaka 2016 ba léegi kenn dañuy jàpp waaye bàyyiwuñu. Man ko 2016 ba léegi dañuy jàpp waaye bàyyiwuñu. Te it ñu ngi teg café gi comme nañ ko daan tegee ci année bi yëpp. Tubaarkàlla, ñu ngi koy teg café gi ci année bi.
Ñu ngi lay jaajëfal baax. Mu mel ne liggéey bi tam xaj na yomb na yombut. Waaye rawatina boo nekkee élève war a dem jàngi ba mu yàgg, nga ñëw ci liggéey, waaye loolu lépp maam yéen ni ngeen ko dundee, maam du leen yàqal seen wàllum jàng?
Ah déedéet, moom kay xanaa duñu yàqal, xanaa dañuy teel a ñëw rek. Bu ko defee bu ñu ñëwee 3 heures, bu ñu taalee ak yooyu nga xam ne balaa takkusaan di jot day fekk ndox bi day tàng, day fekk maanaam lépp baax, nit ñi dong la ñuy xaar. Bu ñu ñëwee ñu daal di bu ñu pa segg ak lu ñuy segg, waaye du ñu yàqal dara suñu liggéey ba nangam wala bërëb suñu mën a jëm ak yooyu. Xanaa luy mbir mi mooy teel a agsi rek. Daanaka buñ teelee agsi rek danañ mën a gagné heure bi. Bu ñu gagné heure bi rek daanaka incha allahu rabbi lépp dana mën a jàppandi. Di sant tamit mbokk taalibe yi fi teew yi ak ci jëwriñ yi fi teew yi daanaka, ndax mbir yi yaatuwaa, ñoom jëwriñ, ñoom sëñ, ñoom Zambo ak ñoom Baye Daaw, daanaka maanaam yàgg nañ ci daara, te it maanaam dañoo taxawee comme wàllum grand frère ci kër daal, macha Allah. Xanaa di leen sant bu baax yéen waa télé ngeen ñëwoon fii, incha allah rabbi. Di waa tubaarkàlla, xanaa di ñaan Yàlla lépp lu ñu sumb rek suñu borom defal na ko bi jaahi nabi Mustafa al Karim. Tubaarkàlla, jërë ngeen jëf. Waa baax na, jërëjëf.
Kàddu yi gàtt na waaye am na solo, lépp njariñ la.
Waa tubaarkàlla, incha allahu rabbi, jërëjëf, incha allah, jërëjëf.
Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaw, sama jëwriñ, siyaar nañ.
Wala maa lañ def, maa ngi tuub de balaa.
Waa Darou Bakhoum Waaw, ñu ngi lay dalal bu baax a baax.
daa tàmbale ma. Waaw.
Daa mel ni da ngaa bëgg a ñam ci café gi.
Mel na ni kay moo tax ma bëgg, waaw, moo tax ma bëgg a kii kay.
Ñamal ba pare, waaw.
Waaw, ñam bi de, wàllum ñam bi moom ñoo ko yor moom. Waaw, mel na ni kii na de.
Sëñ bi, ñu ngi lay siyaar bu baax, di la waa Darou Bakhoum ñu ngi lay dalal jàmm. Tur bi?
Aja Maam Bamba la, Xaadim Wilane.
Ahmadou Khadim, waaw, siyaar nañ la bu baax.
Ñu ngi delloo siyaar bu baax a baax a baax.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Jaajëf, jaajëf.
Waa Darou Bakhoum TV ñu ngi lay dalal jàmm, di la xool laaj ba xam yow maam yéen nu ngeen dundee ndog yi ak kañ ban kii nga fi ñëw ak yooyu daal.
Waaw, ndog yi de moom ni koy dundee rek comme ni ko Baye Fall yëpp dundee daal. Maanaam ñun depuis 2016 ba léegi ñu koy def. Boobaa léegi nag mu ngi bëgg a def ay diir, mu ngi bëgg a def diir ay at. Bu bëgg léegi nag ñu koy def saa su ne, at bu nekk rek ni dañ koy defee comme ni ngeen ko gisee nii, gaa yëpp dañuy laxasaayu. Ndax ni la ko maam Sira Fall wootee daal. Waaw, ndax boo ko gisee ne ñun ñu fi nekk tey ñoo fi nekk def lépp, mais boo xoolee Baye Fall yëpp ñu ngi seen ndogu la. Waaw, ndax kumte gi fu mu toll nii gaa yëpp a ngi fa. Comme ñun nga xamante ñoo féetee soow te maam xat-xatu jamono ak yenn yi mënu ñoo may ñu dem, moo tax ñu samp ko nii daal. Maam ne daal si ni ko sëñ bi waxee rek, maanaam œuvrer pour Dieu à travers les hommes. Ñu nekk ci nii daal di liggéeyal suñu borom, liggéeyal Yàlla ci gaa yi. Noonu daal lañ ko nekkee boobu ak léegi daal, mu ngi bëgg a def ay at.
Waaw, wax dëgg Yàlla mu mel ne kàddu yi am na solo lool. Waaw, léegi yow maam ndogu yi moom nu ngeen maam wax dëgg Yàlla gis nañ ne seen jëwriñ maa ngi déggante ak moom léegi muy Alaaji Daaru. Wax dëgg Yàlla mu mel ne maanaam ni ngeen àndandoo doon benn. Maanaam daal kontaan nañ ci moom mel loolu nu ngeen dundee yéen ba def ko ba kii ko du compliqué wul noonu.
Waaw, déet, compliqué wul, ndax boo xoolee ñëpp ay jeunes lañ te ñëpp ñoo bokk luñ gëm. Waaw, ndax fii nii boo xoolee sax ñun daanaka ñun ay Baye Fall lañ. Ñu boo ñu xoolee xam ne ay Baye Fall lañ, mais am na ay Tijaan, am na ay Layen, am na sax catholique. Kon ñun li ñuy dund mooy ixsaan bi, rafetal bi. Li ñuy dund tamit mooy waa rafetal rek. Gannaaw boo waxee rafetal moom wax nga lépp. Waaw, ndax Yàlla loolu la wootee. Ixsaan boobu ñu daal moom la ñuy dund. Kiiwul, ñu ñëpp ñoo bokk dëkk fii. Di ay mag rakk, di ay dëkkandoo, di ay lii ak lii. Moo tax affaire méttiwul. Moo tax daanaka daal ñu ñëw def ko benn, maam ku nekk rek li ngay sàkku daal, maanaam ñu bokk lépp, ñu ñoo bokk daal li ñuy sàkku, muy ngërëmal suñu borom. Waaw, loolu daal moo ñu fi bàyyi fu mu toll nii. Ñu bokk nag, ku nekk génne sa doole, ku nekk génne li nga am,
Ñu def ko dajale lépp muy benn kii, ñu def ko benn say. Gis nga bu ndogu jotee fu mu toll nii ku ne day taxaw ñu jox ko ndogu fii ba fële. Maam lépp nag ngir rek waaw sàkku ngërëmal suñu borom daal lañ ci bëgg. Waaw, loolu daal lañ ciy sàkku fu mu toll nii moom waaw.
Wax dëgg Yàlla mu mel ne daa at yi yëpp yéen a ngi koy def, waaye mu mel ne ren daal mu mel ne affaire bi dafa gën a yokk. Wax dëgg Yàlla loolu lépp nag wax dëgg Yàlla seen baax la ak seen njàmbaarte.
Waaw, daanaka sax boo xoolee sax ren daanaka gën doon na gën a sax gën a doy waar nii. Boo xoolee li nga xam ne mooy Covid bi tey moo wàññi woon suñu doole. 2 at yi nga xam ne Covid bi ñëw na, instruction yi ñëw, ñu leen bu kenn def nii, moo taxoon doole gi wàññeeku. Waaw, waaye doon na gën a yéeme nii sax. Mais nag waaw, comme loo gis rek maam compte boo gis ci benn lay commencé, ñu bëgg daal saa su ne rek chaque at rek ñu di ko defee nii. Di sant nag ñëpp nag ñi nga xamante ne ñoo si jàpp. Te boo xoolee ñun li nga xamante ne bi ñu koy commencé dañuy génne ku nekk li nga am ñu def, mais dëkkandoo yi nga xamante ne ñun ak ñoom ñoo bokk li ñuy def ñoo si ñëw jàpp, kii andi suukar, kii andi tàndarma, kii andi leneen ak leneen. Waaw, métti na méttiwul. Boo xoolee ñun suñu budget, boo xoolee ci café maam bëriwul ci ñu koy def, day romb million di dem si budget café li ñuy def nii, day romb ay million di dem chaque année. Chaque année ñu def budget bi xool li muy joxe, chaque année budget bi yokku. Kon nag loolu ñu ngi koy santee suñu borom, te saa su ne daal ñu ngi koy gën di mën. Loolu daal di sàkku ñëpp ñaanal ñu ba nga xamante ne daal saa su ne daal ñu di ko defee nii daal bu soobee Yàlla, loolu daal lañu bëgg.
Wax dëgg Yàlla sëñ Xaadim, ñu ngi lay jaajëfal waa Daaru Bakhoum TV. Wax dëgg Yàlla kàddu yi am na solo lool. Xañ na gàtt na waaye lépp njariñ la rek.
Lépp njariñ.
Wax dëgg Yàlla ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, di leen sant bu baax. Yàlla na Yàlla ak sëñ Tuubaa.
Amiin, amiin.
Bu déwénee mu gën a yokk, bu doon gën a avancé daal. Barke Seexul Xaadim.
Ñu ngi leen di ñaan yéen waa télé bi rek. Saa borom maam yokk lépp rek. Ba ñu leen di dégg fu ne. Waaw, ndax lii am na solo. Maam bu ngeen fekkee si tool Yàlla yi ñu nekk daal di ko bay. Ngeen fekk ñu si daal def ak ñun nii. Maam di leen ñaanal loolu ñu bokk lépp daal li ñuy def. Maam affaire saawan baawan daal, loolu daal leen di ñaanal. Barke maam Seera Fall.
Baax na, jërëjëf, ba ci kanam, jërëjëf sëñ bi. Baax na, jërëjëf waay.
Waa Daaru Bakhoum, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax a baax. Am na solo bu baax.
Ah, waxoon naa leen ko.
Leer na sax son bi doole quoi.
Waaw, baax na de. Mi ngi wax de. Waaw, da ngeen koy régler ko rek. Régler ko rek.
Waaw. Waaw, macha Allah. Waaw. Waaw, xanaa ñu xaar ba jëwriñ yi kii, xam naa. Ngeen film rek, maam bu gaa yi ndog rek. Ngeen jël affaire yi. Waaw, bu gaa yi ndogoog yooyu ngeen jël ni ndog yi ni kii ak yooyu rek. Ah, de kii nga. Sëñ Saliou, ba jël nañ la. Maa ngi seen sa waay di la kii ngay daw.
Bëgg na jàpp.
Ah, jàpp na la ba.
Mu jàppul ma taxaw bi di jàpp.
Ah non, sa waay dana la jàpp de. Sa waay dana la jàpp. Moom lay jàpp ci téléphone am la lay jàpp. Fexe ba dugal la ci biir. Waaye daa garaaw de.
Kay.
Waaw, ba ci kanam. Amiin, amiin, amiin. Amiin, barke Seex Xaadim. Amiin, amiin, jërëjëf. Barke Seex Xaadim. Jërë ngeen jëf waay. Moo ngi baax de.
Sëriñ bi noo ngi deeti ñaan, faqiir dafay nangoo dagaan, nangul nu lépp.